Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Dellu soit ak yéen seen actualité, waaye balaa ma ñu ci actualité bi, dafay baax ñu fàttaliwaat, parce que boo toogee lu yàgg te fàttaliwoo, am na ñu bëri ñi nga xam ne dañuy fàtte lii nga xam ne moom mooy page u Léon Baltasar le Caméléon. Xam ngeen ne mot na 3 at bi ñu nekk ak yéen di def ay vidéo ci réseau yi, jagleel ko uniquement actualité, maanaam traité ñu leneen lu dul actualité. Mu am nag benn politique bi nga xam ne musul jóg ci page bi te du mus a jóg ci page bi. Wax naa leen ko bi may tàmbali boobu ba léegi, mooy fii saaga daganu fi, wax bu ñaaw daganu fi, lépp li nga xam ne dafay jëm ci luy ñàkk wormal doomu aadama amul place am ci page bi. Ba ñépp ñi nga xam ne dañ ko fiy amal, ñooñu leen di seppi, beddi leen. Boo leen xoolee ñi nekk ci réseaux sociaux yépp di def ay vidéo, moo xam ban xeetu vidéo la ñuy def, gis ngeen ne Léon Baltasar la ñëpp di def, du ko def. Boo leen xoolee, man rarement laay wax ci lépp luy jëm ci wàllum abonnement ak ay j'aime ak ay partage, ndaxte loolu dama ko bàyyil kii nga xam ne moom mooy gis samay vidéo di ko seetaan. Moom mooy xool ndax doy na ko mu topp ma, moom mooy xool ndax doy ko mu jàll ci leneen. Ba tax na ñi ne ñi nga xam ne mooy seen leitmotiv, mooy maanaam balaa ñu leen di nuyu ñu wax ne leen abonné leen, partagé leen. Man dafay ça fait 3 ans ma nekk ci vidéo yi, musuma invité kenn mu abonné wala mu like wala mu partagé. Damay bàyyi vidéo bi daal, ki koy seetaan moom bu ko neexee mu abonné, mu xool daal la mu ciy def. Ba tax na lii nga xam ne moom mooy lépp luy jëm ci manque de respect amul place ci sama page. Moo tax ba ñëpp ñi nga xam ne dañ koy amal ba mu fàttiwaat leen ko, parce que démb gisaat naa ne saaga yi, wax yu ñaaw yi bëriwaat na. Loolu du mës a dagan ci page u Léon Baltasar le Caméléon. Pour yéen ñi nga xam ne bi ngeen maa commencé seetaan yàggul wala bi ngeen ma commencé suivre yàggul, jàpp leen ne wax bu ñaaw, saaga ak lii niroog loolu yëpp du dagan ci page bi nii. Te ñëpp ñi nga xam ne dañ koy def ca saa si, su ma koy gis rek dama leen di bloqué, mooy ca la ñuy gëj a gis sama vidéo. Ñëw ak yéen nag ci actualité bi. Assemblée nationale bu réewum Sénégal dina daje lundi. Waxtaan bi nag dafay jëm ci lu ñuy wax réforme du secteur financier, mooy maanaam lépp li nga xam dafa jëm ci le monde des finances, moo xam banque yi la, microfinance yi la. Moom nag benn mbir bi nga xam ne bu ñu ko war nañ koo xoolaat ci banque yi, parce que gis ngeen ne am na ñaari homme d'affaires yu mag a mag ci réewum Sénégal yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ak ay banque, muy Bocar Samba Dièye ak Moustapha Diop bi nga xam ne importateur de ceeb la, su ma de riz su ma juumul. Moom mooy kii nga xam ne moom mujjee am jafe-jafe lu toll ci ay milliards ak benn ay banques yi nga xam ne jàpp nañ ne banques yi dañoo salfaañe seen koppar wala dañoo salfaañe lii nga xam ne mooy seen i compte. Moom benn mbir bi nga xosi am na fii ci Afrique, ci réewum Sénégal, mooy maanaam ñii nga xam ne dañoo am ay compte bancaire, ñu dëddu àdduna wala maanaam ñu faatu, seen njaboot yi, banque yi lànk nañu leen jox koppar yi, di leen laaj ay kayit yi nga xam ne yu amul fenn. Ndaxte man xam naa ñu bëri ñi nga xam ne seeni bàyyi bàyyi nañ leen ay compte bancaire yi nga xam ne mënuñu fexe ba jot si. Saa yu ñu demee ay kayit, chaque jour ay kayit la leen di laaj, façon kayit bu nekk la leen di laaj. Te am na ñi nga xam ne am na 3 at, 4 at ba tey si ngoon mënuñoo am accès ci lii nga xam ne seen héritage la bokk wala seen ndono la bokk, banque yi di ko bloqué. Donc waxtaan bii nga xam ne député yi dañ koy amal le 10 ci en séance plénière, mu jëm ci secteur financier, nañ fexe ba lépp li nga xam ne ay gàllankoor la, parce que réew yi nga xam ne corruption dafa bëri, réew yi nga xam ne maanaam détournement d'argent dafa bëri, parce que kees yu institution yu bëri jalgati nañ ko, muy caisse de sécurité sociale, caisse bu ñu yàpp la, ak yeneen caisse yi nga xam ne ay institut de microfinance. Mu faits divers yi, chaque fois yooyu dañ cay fës, mooy maanaam da ngay dégg ne am na caissier, am na directeur bu dépôt tant de millions, tant de millions. Loolu nag moom mooy combat bi nga xam ne ñu bees ñi fi nekk war nañ caa jóg. Démb ba may wax ci actualité bi, ñëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg a vérifier lan la FMI wax, rawatina kii nga xam ne moom moo yore communication di Julie Kozack, boo demee Google di nga gis communication bi nga xam ne da koo def. Léegi am na intelligence artificielle nga xam ne loo bëgg mu traduire la ko, mun na la ko traduire. Donc yéen ñi nga xam ne da ngeen di dingat ay information, man wax naa leen ne fii du ma fëq jëf, du ma suul jëf. Lépp li nga xam ne xibaar la ma war ko fësal, naa ko fësal. Xooluma lu ci neex ma sàmba, xooluma lu ci naqari ma sàmba. L'essentiel, xibaar bii nga xam ne dama koy joxe, képp ki nga xam ne mën nga vérifier information, soo demee di nga ko vérifier sa bopp. Ba tax na nag Yenn ñii wax naa da ngaa farak, da ngaa xaw ma la nag, loolu moom wax bu yàqu la, parce que loolu moom ça fait 3 ans ñu ngi def ay vidéo. Ku xamul Léon Baltasar si 3 ans yi nga xam ne yaa ngi koy seetaan, du suba nga koy xam, du ginnaaw suba nga koy xam. Yeneen xeetu actualité yi nga xam ne yaatal nañ ko yëpp mu ngi ci YouTube bi. Mu yitteel réew Mali bii nga xam ne ñoom génne nañ seeni ñu doon liggéeyal CEDEAO. Mali duna encore benn songu terroriste bu métti bi nga xam ne ñàkk na ci ay élément Wagner rek, ay FAMA. Am na benn banque d'investissement bi nga xam ne waa AES taxawal nañ ko. Donald Trump ak Elon Musk ñoom tamit ñu ngi yëngal àdduna bi, parce que non seulement ñu ngi dànkaafu Afrique du Sud ci projet bi nga xam ne amal na ko, yeneen ak yeneen.